Jërë ngeen jëf. Ñoxor day yomba ñoxali. L'Observateur nee nañu ñiy jàppal tànk parti APR ca Parcelles Assainies bëggatuñoo gis Amadou Ba ci biir parti bi. Ubbil journal bi. Coordination APR bu Parcelles Assainies ñoo doon def démb assemblée générale, mu doonoon ci teewaayu ministre d'État Mbaye Ndiaye. Fa la ñu jëlee dogalub jëlee Amadou Ba ci biir parti APR ca Parcelles Assainies, ba noppi di sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite APR ñu dàq Amadou Ba définitivement ci APR, ndax nee nañu Amadou Ba lu aju ci ab liggéeyam foofee nekkatul ci lu dooleel parti bi, au contraire ci tànki suuxal ko la nekk. Bañ na ko ba bépp militant bu taxaw di wane gëm gu mu gëm APR wala gëm gu mu gëm président Macky Sall, bu ko Amadou Ba yëgee da lay liquider. Le Quotidien nañu gars yi APR yi ca Parcelles Assainies jugal nañu Amadou Ba, front de contre Amadou Ba. Mbaye Ndiaye ne ci xët mu njëkk journal bi, APR ca Parcelles Assainies amul coordonnateur, directeur des structures la am te man mii la. Mu teg ci ne bu ñu bëggee def assemblée générale, du Amadou Ba moo ñu ko mën a tere. Sud Quotidien gis ne parti APR ca Parcelles Assainies moom ndaalu toj ñooyoon jamono ji, foo xool seen fa aw ŋàll. Li koy firndeel, yéenekaay bi dañu moo di démb def nañu assemblée générale, waaye assemblée générale ba ñaari résolution la ñu fa tënkee. Benn résolution ba ñu wax ca ne dañuy dàq Amadou Ba ci APR, beneen résolution ba ñu cay sàkk ñu samp fa ab collège des délégués. Honorable député Alioune Badara Diouf bokk ci ñu woote woon assemblée générale ba di ñu wax ci journal Les Échos ne ñi nga xam ne wax nañu ne dañoo dàq Amadou Ba, wax jooje amul, ñoo ngi wax lu leen neex, c'est faux. Ñi ko wax seen xeexu bopp la ñuy xeex, waaye du xeexu parti bi. Bokar Jong ne ko ak loo mën di wax daal, li leer ba leer mooy Amadou Ba moom nekkatul di liggéeyal APR, boppam lay liggéeyal. Libération nañu lii lépp loxo Mbaye Ndiaye la. Moom ministre d'État Mbaye Ndiaye moo nekk ci ginnaaw, mooy jëf-jëf ju salte joojee tey ruslu raaje giina wure yi mu fi waxoon bërki démb mu ñu koy mbambu ci réew mi. Wax ji riggalagul, mu woote démb am daje ca Parcelles Assainies, ànd ak i gaayam toog fa di wax naan dañuy dàq Amadou Ba. Libération nañu jëfi manquant dëgg moom la Mbaye Ndiaye def. Mbaye meneen di Mame Mbaye Niang ci La Tribune, mu fay xamle ne kii di Amadou Ba, Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne dañu leen a war a dàqee ci parti bi. Moom président Macky Sall moo war a wax ci ñoom. Président Union des magistrats du Sénégal di Souleymane Teliko, wax ji mu wax démb ci RFM ci émission Grand Jury, yéenekaay yu bari xëy nañ ci. Bokk na ci Source A mi ñu ne ku doon laajte faali ngoye ngi. Souleymane Teliko ma ñu xamoon ci dëgg waneeti na ko démb, ndax nee na lu jëm ci lii di rapport corps de contrôle yi, bu ñu bëggee bu am njariñ ci réew mi, il faut que contrôle de l'exécutif bi dañu ciy génnee parquet bi ba mu set wecc. Mu ne parquet bu deful ab liggéeyam ni mu ware, derub justice bi ci boppam lay gàkkal. Le Quotidien nañu lu jëm ci criminalisé gi ñu criminalisé viol ci réew mi, Souleymane Teliko xel mu tey la ci àndal. La Sénégal nañu ci émission Grand Jury ci RFM, président Union des magistrats du Sénégal bàyyiwul dara, mooy rapport yu corps de contrôle yi, loi bi jëm ci tere wàllu viol ak it magistrat yeeg dund welengaan gi ñuy dund. Askanu Louga dund ñuy démb aw gulet. Source A nañu directeur des domaines ba woon di Mamadou Mamour Diallo moo baaxe askanu ab unité de recyclage déchets solides ak plastique. Set setal gi njiit réew mi Macky Sall woote, mu di Sénégal zéro déchet, ca la nekk, moo tax mu defal leen loolee nga xam ne ab gulet la musuta am ci Louga. Njiital mouvement Dolli Macky ne ñu ci yéenekaay bi lu ni mel dina tax ndawi dëkk bi am ci lu ñu mën a jàpp, mën a liggéey, faj seeni soxla. Pape Siré Dia, directeur poste ba woon, nee na maire bu Thiès la soxla. Mi ngi ko waxee ci xët mu njëkku la Sénégal. Mu teg ci ne gisul dara lu koy tere doon candidat ci élection locale yi di ñëw ngir doon maire de Thiès. Waa Njum seenub maire di Cheikh Oumar Anne, doon it ministre enseignement supérieur, mi ngi leeral ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool jéego yi nga xam ne état bu Sénégal def na ko jëmee ci wàllu enseignement supérieur. Ubbil La Tribune, bokk na ci bachelier yi ñu orienté ci université publique yi, lu aju ci étudiants yi seenu nekkin, nguur geeg ni mu taxawee ci gën koo ñoŋal te mu dëppoo ak yéene président de la République Macky Sall. Mu ne li koy firndeel mooy ticket restaurant yi ñu wàññil étudiants yi, 6000 lal yi ñu livré ak it di xaar lu toll ci 18 000 lal yoo xamante ne ji war na caa topp ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak 200 lal yu ñuy séntu ci université Gaston Berger bu Ndar. Cheikh Omar Anne wax na it ci pension retraite yi nga xam ne fay nañu ko 70 ba ci 85%, indemnité logement yi ñu yokk ba ci salaire yi nga xam ne yokk nañu ko 30 jàpp 40%. La Tribune bind ne ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne mi ngi lim jéego yi état bu Sénégal def ngir jëmale enseignement supérieur kanam. Ki soxla ay jéego ngir jëm ca kanam ki yéenekaay bii di L'Observateur nee nañu mooy SAR, Société africaine de raffinage. Journal bi tegal ñu ci ne gab bu toll ci 40 milliards moo salfaañe kër ga, indi crise ba ca conseil d'administration bu SAR. SAR meneen mi la yoon SAR ak i noppam di Ismaïla Sarr, footballkatu Sénégal bay football ci Angleterre. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu jaloore ji mu def keroog. Bokk na ci Stade mi ñu ne moom kii di Ismaïla Sarr, ab clubam di Watford ba muy football ak Liverpool, Ismaïla Sarr moo dugal ñaari but, passé beneen. Record yéenekaay nañu Sadio Mané ak waa Liverpool yu nekkoon seen donkaasi, Ismaïla Sarr yàqal na leen ko. Moom mi ko yàq di Ismaïla Sarr ni ñu ci xët mu njëkku Record: defuma dara lu spécial, sama liggéey rek laa def.